نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Mbokk internet yi Sans Limites, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kontaan ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun, dellusiwaat nañ kër kilifa gi, ki nga xamante ni réew mi yëpp xam nañ ko, nangul nañ ko lool ci wàllu ñaan. Ñu bari dañ fi faral di ñëw, looloo waral sax ñun suñu ñëw bi yéex, ndax bëggoon nañ fay ñëw bu yàgg waxtaan ak moom, muy Thierno Mouhamed Diallo. Waaye nag ginnaaw bu ñu ñëwee nag, comme jotam dafay jafe, moo tax bu ñu ñëwee occasion la si ñun ñu profité waxtaan ak moom, borom kurus gi waaye borom àlluwe bi. Balaa ñuy sori ci waxtaan bi nag, dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi Sans Limites, ñu ñëw ci waxtaan bi. Sëñ Thierno, maa lay nuyu di la ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah taala barakatu. Man tamit maa ngi leen nuyu. Yàlla nañu Yàlla nangul ziar bi, Yàlla nañu Yàlla nangul tamit ñaani seen ñëw bi tamit kontaan nañ ci bu baax. Waaw, nga ci doomu aadama soo jógee nga dem seet si sa mbokk jullit, kooku amul sa benn fay. Waaw, man gis ngeen rek ni ngeen fi fekkee tamit noonu la rek. Man jot bi kam bariwul, foofu maa ngi ci wirdu bi. Nga ci Yàlla dafa def kurus bi ci laa nekk, ci laa nekk. Fu moo ma gis man moo may wéttali, damay wirda, du ma am jot bu bari. Tamit nit ñi tamit ay doomu aadama buñ jëlee ñu woon la say soxla, seen soxla, yow sas nañ la lu rëy. Waaw, nga ci yaakaar dafa foor. Àdduna lépp loo gis yaakaar la, lépp loo gis yaakaar la, moo waral yaakaar dafa foor. Bu dee nit ñi dañ la yaakaare nag di la woon seen soxla, munoo ko booleeg dara, loolu munoo ko booleeg dara su dul jaamu Yàlla ak ñaan Yàlla. Yaakaar ñu teg sa kaw Yàlla ba mu tas, nga nekk di ñaan Yàlla, bu Yàlla nag mooy maye. Waaye ñu ngi ciy def suñu kattan lay, ñu ngi ciy def lépp lu ñu mun, Yàlla mu ngi ciy defal sutura. Ñu ko sekkal, ñu ko ci nekk, Yàlla mu ngi ko ci defal jàmm, lu mu ciy ut mu ngi koy am. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin.
Macha Allah, macha Allah. Alors ci wàllu seet bi sax la ñuy ubbee waxtaan bi, ndax xam nañ ni macha Allah, comme ni ñu lay faral di dàkkantalee mooy borom kurus gi. Sa digganteeg kurus, sa digganteeg seet, lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, àddina xam nga nit yi bokkuñu biddéew. Am ñi nga xamante ne dañ leen di seetal ci kurus, moo leen seetale ci kurus bi, man ci ñoom laa leen di gis. Am na ñi nga xamante ne ci suuf laa leen di seetal, ma gis leen. Am na ñi nga xamante ne soo ma woo téléphone nga wax ma sa tur ak sa tur yaay, soo ma woow man dinaa xam fi nga taxaw ak li nga sol, ma wax la noo tudd, ma wax la lépp luy nekk sa aajo. Loolu tamit li lu Yàlla lu mu ñu defal la, loolu dañu koy gis ci nit ñi. Waaw, kati nit mun nga ñu romb rek kadi ñu gis la, ñu waxal la lépp, ñu wax la lu nekk ci yow. Loolu tamit Yàlla lu mu def ci ñun la. Xam nga Yàlla dafa may yi mu wuutalee ko. Am na ay nit tamit ñi nga xam te ne da nga leen di seetal doo leen gis. Waaw, loolu Yàlla moo koy def ci doomu aadama yi. Waaw, ñun nag dañuy sant Yàlla. Nit buñ la xoolalee, buñ la gisee, ñu xam ne mun nañ la liggéeyal, te ñuy waxtaan ak yow, ñu wax la gis nañ la, ñu wax la lépp lu nekk sa soxla, li nga xam te ne moom nga soxla, ñu wax la ko, ñu nee la lii de lii la ñu koy fajee. Waaye da ngay téye sa alal, ñu fajal la soxla bi nga xam te ne moom nga ñu uutee, ñu fajal la ko ba soxla bi mu sotteeku, nga fay ñu lii nga ñuy fay. Ñu waxtaan ci bu juboo, bu soobee Yàlla ñu liggéeyal la si biir 7 fan yi, ñu fajal la sa soxla, nga jox ñu li ñun tamit lu ñu li nga ñu war a jox. Waaw, noonu la. Waaw.
Macha Allah, comme ni ñuy li ñuy faral di wax rek naan seet mooy buntu ñaan. Nit ki bala nga koo ñaanal di nga ko seetal. Yaa ngi dëggal kàddu yooyu, am na solo. Waaye nag dañu nemmeeku ni réew mi dafa bëri ay jafe-jafe, dafa bëri ñoo xamante dañuy xëccoo ay place, dañuy nekk seen entreprise bëgg a doon chef bi, muy metti si ñoom ndax dañuy liggéey ci mbooloo léeg-léeg. Loolu lan nga leen di baaxee comme ay wàllu ñaan ngir ñi nga xamante ñu liggéey ci ay entreprise bëgg a yokkute?
Waaw, adduna ci wàllum nit buy xëccoo, loolu ci lépp li ngay mun a xëccoo la. Ngati bu ñuy bind duñ ci bind entreprise. Suñuy liggéey buñ ñu ko jox, buñ ñu jox turu entreprise amu ci. Suñu lay liggéeyal dañuy def kullun ci li ngay xëccoo, ci wàllu lépp li ngay xëccoo. Yow bu soobee Yàlla, bu doon àddina bi yëpp nga koy xëccool, yow Yàlla dala koy may, dala koy may. Nekkul li nga xamante ne danga ko koy ñàkk. Yàlla dina la ko may te dina la ko sutural tamit, di nga ko njëriñoo. Xam nga ni di nga xëccoo dara, ñu defal la mu tàng jër, loolu Yàlla may la ko, waaye fekke doo ko njëriñoo. Ñun dañ la koy liggéey, Yàlla nga xëccoo ko, Yàlla may la ko, ñu samp la foofu tamit nga njëriñoo ko tamit, day sedd si say loxo.
Waaw, du nekk du bëri jafe-jafe. Loolu Yàlla may nañu ko ci, Yàlla may na lu ñuy wax nekkul dañuy wax ndax Yàlla mu indi mbooloo ci ñun. Ngati mbooloo fu ñu koy amee ci suñu kurus bi la ñu koy añee. Yow ñëw nga ci kër gi, gis nga kër gi nu mu mel. Xam nga tamit, waaye aduna dafa toll fi nga xamante ne lépp li nga yor ngati am na ñuy taxaw di wax, ñun ñuy yàq sëriñ bokkuñu ci. Boo gisee ñuy taxaw di wax ci télé, dañuy wax bu nit ñi xam sëriñ am na bu léegi. Nekkul kiif moo ñu ci dugal, nekkul soxla moo ñu ci dugal, ngati ñu ngi sant Yàlla, lépp su suñu kurus bi la ñu koy amee. Musuñu nelaw guddi. Foo ñu gis ku ñu bugg soxla, mun nga ñu woo 4 heures du matin, mun nga ñu woo 5 heures du matin, 9 heures ci suba bu jotul du ñu nelaw. Loolu bu mot na tey mot na 20 at, noonu la ñu ko Yàlla defal. Ci loolu la ñu ko joxe, noonu la ñu koy uutee ci suñu kurus bi, lépp ci suñu yaakaar ci la nekk. Ci la ñuy wird, di ci ñaanal jaami, di ci dimbali nit ñi. Heure boo ñu woo da nga ñuy jot, heure boo ñu woo da nga ñuy jot bu soobee suñu borom. Waaw, loolu la dañuy xamal ne nit ñi xam ba léegi sëriñ dafa des, ñuy yàq sëriñ, ñu bokk ñu moo waral dañoo bëgg a dëgëral loolu, xamal nit ñi loolu dafa am. Waaw.
Loolu Wolof naan ñi bon ñoo yàqal ñu baax, ndax seen monde bi sax wala jamono ji mbiri ñaan ak mbiri seet ak yooyu dafa jaxasoo. Ñi nga xamante ni mënuñu dañuy taxaw naan dañoo mën. Moo tax ñun Sans Limites dañuy bëgg a seeti ñi nga xamante ni Yàlla daf leen may. Te xam naa sax sëñ bi mooy bañ, waaye bu ko nangu woon dañuy filmer liñ fi fekk ci mbooloo. Macha Allah, daanaka bi ñuy toogaay bi yàgg na. Loolu xam nañ ni bu baax a baax mën li ngay dafa tax. Léegi numéro téléphone baa ngi noonu nag, yéen ñi nga xamante ne ngeen nekk Europe, ah, yéen ñi nekk fii tamit, muy 77 623 05 00. Dafa am benn ñaan bi nga xamante ni saa su ne dañ ñu koy faral di laaj, ndax ñi nga xam ne dañuy faral di jëflante ak ay tubaab, te ñenn ñi dañ naan tubaab yombul jàpp si wàllu liggéey, dañuy soxla ay kayit ci tubaab yi, mais liggéey tubaab ba mu wala sàkku ñaan ci loo xamante yaag tubaab bi da ngeen di déggoo, jafe-jafe boobu Sénégalais dañ ciy am. Yan saafara ngeen ci mën a indi?
Waaw, xam nga nit suñ la wax tubaab neexul jàpp, kon ku nit bu ñuul neexul jàpp. Nga ci àddina kullun bani aadama rek moo am. Yàlla ci pexe yi la ñuy wuutale, ci ak xel yi, ci foofu la ñuy wuutale ak mën-mën ak am-am. Waaye ci fu ñu jóge ak fu ñuy dellu, loolu wuute wuñu foofu noonu. Mooy dund ak dee ak ci bani kullun bani aadama. Loolu foofu amul fenn fu ñu fa wuutee. Waaw, wuute nañ nag ci pexe, ñii dañoo xees, ñii dañoo ñuul, ñii ni am nañu, ñii ñàkk nañu, ñii ni ñii ay buur lañ, ñii nekkuñu ay buur. Ci foofu la ñuy wuutee. Ñun ci lu ñuy liggéey duñu ci def amul tuuru nit. Aw déedéet. Kullun bani aadama, fekkee nit ki ngay ut, suñ ci luñ koy dugal, nit bu ñuul bi foofu lañ koy dugal, dinañ ko jàpp. Tubaab bi foofu lañ koy dugal, dinañ ko jàpp. Arab bi foofu lañ koy dugal te dinañ ko jàpp. Loolu noonu ngati même boo xoolee ci wàllum ay luy nekk ci àll, wàllum gaynde, waaye wàllum xaw ma nu ñu koy waxee ci olof, bu ñu doon jël suñu nag wala ak suñuy xar, bu ñu ko doon yóbbu ci àll bi, wala am ci benn bi nga xam te ne dafa réer mu nekk ci àll, fu ñu toog la ñuy liggéey lu ñuy liggéey, même bu daje woon ak bukki wala ak gaynde, da koy seexlu, du ko lekk boobu ñëwaat ci ñun. Xam nga lu mun a def loolu noonu bukki wala mun a def loolu gaynde, loolu amul benn doomu aadama bi nga xam te ne da ko ciy jombal. Waaw, loolu noonu lu ci ñu Yàlla may la, loolu lu ñu ci Yàlla may la. Boo doon tey ngi génn di dem di tukki, ngay ragal réew bi nga def dafa bëri problème wala dafa bëri jafe-jafe, ci loolu tamit la ñuy def ci yow. Déedéet, doo dee àll, di nga dem ba ñëw bu soobee suñu borom, te jàmm rek ngay am ba nga dellu si. Waaw, loolu yëpp Yàlla may nañu ko. Nit mun nga ne xaw ma tamit, Yàlla mayuñu lépp, dafa am ci lu mu ñu may rek ak am lu mu ñu desal. Nit mun nga ne xaw ma, waaye lii amul, déedéet, mun na ñàkk nekk ci yow, am feneen fu mu nekk. Waaw, xam-xam dafa yaatu. Ñun te Yàlla def na dañ ko ut.
Alors ñi nga xam ne dañu bëgg wàllu cangat ak yooyu, parce que am na ñoo xam dañuy ñëw pour sangu, ñenn ñi dañ leen yónnee cangat yi, moo xam bitim réew, moo xam Sénégal. Mais ñi nga xamante ne dañoo bëgg a ñëw sangu, ndax mën nañ ñëw soit ci kër gi sangu, wala da nga leen di jox bagage yi ñu dem sangoo ko seen fi ñu nekk ñoom?
Waaw, xam nga am na ñi nga xamante ne da ngay ñëw ñu yëkkati sangat ñu sa jox la nga sangu, waaye lépp lu ci gën a am njëriñ mu nekk ci kurus bi. Ngati hay bu ñu la joxoon sangat ngay sangatu, fu ñu toog nii foo da nga fi bàyyi sa tur ak sa tur ak sa at, ci lañ lay wirdul ci kurus bi. Si lu ñu dul nelaw guddi, dañu fi yor ay tuuru nit, ëpp na million tuuru nit luñ ci yor. Balaa ñuy tëdd ñoom ñëpp dinañ leen wirdul ci lu ñu leen wirdul, bu ñu ko wirde tudd ci sa tur ñu tëjee ko.
Bu soobee Yàlla, ñii ñi nga xam te dañ leen war a aar, ñii nga xam te si seen wërsëg la, ñii nga xam te ne dañoo feebar, ñooñu ñëpp ci kurus bi la. Ku ci nekk sa tur dañu koy def ci kurus bi, di la ci wirdal, di la ci ñaanal Yàlla, te amul app. Ñu nekkul suñu taalibe ñëw nga nee nga fajal sama soxla, faj nañ sa soxla rek ñu bàyyi la, déedéet. En tant que yaa ngi, ñu ngi dund, ñun ak yow la, ñun ak yow ñoo nekk, dañ lay aar ba Yàlla fu mu ko yemal. Waaye nekkul tey jox nañu sa xaalis rek dem nga, ñu faj sa soxla rek ku nekk dem yoonam, déedéet. Dañuy jëflante, dinañ téye sa tur di la ko wirdu, di la aar. Boo ko fekkee, boo ko fekkeewul yëpp, noonu la ñuy dund ak yow.
Macha Allah, maa ngi gis nag, maa ngi gis ay nen yu ñu xaatim ak ay téere yi nga xamante ne dañu ko xaatim. Nen yi ay nenu lu mu?
Waaw, nen yi dafa am ay tuur yu ci, dafa am luñ ci def. Ngati li ramdi la, li ñu def ci nen yi. Loolu noonu ci nit yi nga xamante ne dañ laa sëf, dañ laa sëf, am ay jëf yu bon yu ñu def ci yow, ñu sëf la. Ñi boo leen sëfee day dem ci ñoom ci wàllu seen wërsëg, seen wërsëg dafay dëgër, dañuy ut duñu mun a am. Ñii mun nga leen sëf, boo leen sëfee ba ñu pare, ñoom si seen bopp dañuy feebar. Ñii mun nga leen sëf, lu ñu ut day yàqu. Ñii mun nga leen sëf ñu am alal di dellu ginnaaw. Ñii mun nga leen sëf, ku leen gis da leen di jëppi, du leen bugg. Ci nen yi lañ koy tojee, yàq sëf bi. Sa tur lañ ciy def, buñ ci defee sa tur ñu toj ko ak nen yi, ñu yàq sëf buñ ci def. Lépp lu ñu def ci lu bon ñu yàq ko fu ñu toog ni, lu des li ñu wirdul la ko. Loolu nit yi nga xam te ne mënuñu a ñëw, fekkee nekkuñ fi mënuñ ñëw, ñoom lañ koy ciy defal.
Maanaam ñi nga xamante ne ñoo am ay def-def dafa nekk seen yaram, nen yi mooy tojtal bi daal. Maa ngi gis tamit benn pitax la. Pitax bi moom sa xarit la wala nu mu demee noonu?
Waaw, pitax bii nii du fi jógee. Bii bu demee rek beneen dafay ñëw. Duñu ko lekk, duñu ko rey. Bis bi ko fi Yàlla jëlee, dañuy jël indi beneen bi nga xam te tamit ci famille am la bokk, ñu remplacer ko foofu noonu ci pitax bii nii. Dégg nga, pitax bii nii, pitax bi du fi jógee. Pitax bii nii ñun dañu ko donnante, lii dañu koy dond si suñuy waajur. Pitax bii nii dafa am ni ngay taggee nit, noonu nga koy taggee. Dafa am ci famille am, ci suñu kër la bokk. Def bii ci suñu maam bii nii, bu jógee foofu dañuy indi bu jógee ci famille am. Nekkul dañuy dem marché ñu jënd pitax, déedéet. Pitax bi ni bu fa jógee dañuy indi pitax bu jógee ci famille boobu noonu tamit ñu remplacer ko foofu noonu. Dafa am fu mu jaar ak suñu maam yi. Dafa am fu mu jaar ak suñu maam yi, dafa am fu mu feeñu suñu maam yi, am lu mu wax ak ñoom. Moom daf ñuy fajal suñuy soxla. Bépp soxla bu ñu am di ñuy taxawaat ndiñ ci fajal. Bu ci nit yu nekk ay xat-xat, boo nekkoon tey bu nekk Europe nga nekk xat-xat, wala nga nekk Amérique, wala nga nekk fu nekk ci àddina bi, munoo am ci ñun accès. Da nga am xat-xat te ñu waroon laa liggéeyal, dañu laa tëj kaso. Nga xam te ne yow doo am accès pour ñu jox la liggéey nga sangoo ko, wala du ñu ci moom la ñu koy jaarale bu soobee suñu borom. Te bu app buñ la ci wax tamit day am. Ñun dafa am lu ñu koy liggéey lu bëri lu bëri. Waaw, loolu la. Am na yi nga xam te tamit doo ko mun a wax ci télé.
Macha Allah, du lépp la ñuy mën a wax, waaye boo leen jokkoo ak moom, lépp li nga xamante ni yittewoo ngeen ko ci wàllu ñaan, ci wàllu seet, muy 77 623 05 00. Mën ngeen nag gaaw di ko woot, wala sax ngeen di teel a woote, ndax comme ni mu leen wax rek, dañ fiy fekk ay kilifa te xaar bi ak ñi koy soxla dañuy bari lool. Moo tax boo leen wootee, boo leen jotee rek, lépp li nga xamante soxla ngeen ko, di ngeen si jëflanteel. Alors bu ñu gënee waxtaan nag ci wàllu këyit, xam nga réew mi réew këyit la, ñi nekk fi dañuy soxla këyit, ñi nekk fële dañuy soxla këyit, rawatina ñi nekk fële, xam ne ñenn ñi dañuy bëgg a ñëw duñ mën a ñëw, ñenn ñi yàgg fa. Wàllu këyit sonal jaamu Yàlla yi, te ñu bari dañ leen si faral di nax, di lekk seen xaalis. Yow nangul nañ la lool ci wàllu këyit, lan ngay gën a leeral sa clients yi wala jaamu Yàlla yi?
Waaw, xam nga kayit, ñun suñ lay defal, nekkul dañ la wax dañ lay defal kese, dañ lay defal wàllum kayit. Suñ lay defal, luñ lay defal moo nekk lan? Dañ lay defal ci wàllum uut. Ci wàllum uut, lépp li nga jóg uut ko, Yàlla dala koy yombalal.
Ubbeeku daal.
Bu sa yaram bu setee, amul lépp li ngay ut ci àddina Yàlla mu jafel la. Xam nga mun nga defal nit kayit, mu jóge fii mu tukki, mu dem beneen dëkk. Munul am foofu lu mu lekk, munul am foofu lu mu naan. Mu bu uutee foofu kayit tamit mu jafe ci moom. Ñun suñu lay defal, dañu lay defal sa yaram dafay set. Boo uutee kayit di nga ko am. Boo uutee alal di nga ko am. Ngati nit mun nga ut kayit nga am ko, doo am alal. Ñun sa yaram bu setee nag, loolu yëpp da nga koy am.
Ngati di nga gis ñu dem tukki, duñ def 3 fan, duñ def 5 fan ñu am kayit. Ñu egsi, Yàlla jagleel leen ci nit, gis leen, bugg leen. Mu defal lu nekk. Ñun am nañu fi toog ci réew mi, ñu liggéeyal la, nga am ay nationalité balaa ngay tukki. Ñu defal la fii ci réew mi, ñu liggéeyal la, nga am ay nationalité balaa ngay tukki. Waaw. Wala ñu liggéeyal la, nga jóg fii, Yàlla booleel ak nit bu xonk, wala Yàlla booleel ku la xam te ne mun na la dimbali. Mun na la dimbali ci lu mu gaaw. Yàlla dimbali la, faj say aajo. Waaw, loolu yëpp Yàlla dañu koy jagleel, Yàlla mu ngi ñu ciy dimbali. Waaw, ci mën-mënam, ci am-amam. Yàlla mooy defar yëpp.
Maa ngi gis leket bi tamit. Leket bi moom, ndox mi si nekk, saafara bi, saafara lan la?
Waaw, leket bi. Leket bi lu ci nekk dafa bari. Leket bi, lii xam-xam la. Lii suñu xam-xam bu ñu donn si suñu kër baay la. Lii xam-xam pël la. Leket bi ngay gis nii, lii juróom-ñaari sunguf yu bokkul la. Moom moo nekk noonu, juróom-ñaari sunguf yu bokkul la. Garab yi tamit day nekk juróom-ñaari garab. Garab bu ci nekk du bokk ak beneen garab bi fu ñu taxawoo. Garab bu ci nekk dafa am naaj bi nga koy jël, dafa am bis bi nga koy jël. Boo ko jëlee, ñu koy dëbb ñi tamit day nekk jigéen bi nga xam te ne xamul dara. Jigéen kale bu ndaw lay nekk, ku xamagul dara. Moom moo koy dëbb, benn naaj la koy dëbb. Ñu jël ko, ñu weer ko ci benn naaj ba mu wow. Noonu la ñu koy liggéeyee. Moom ci wàllu ubbeeku lay dox. Ci wàllu ubbeeku. Nga xam te ne nit buy ut, kuy ut alal. Lii luñ ci gën a soxla mooy nit bi nga xam te bu kenn amatul ci yaakaar, ñu naan la doo am. Ku nga xam te ne dem nga tukki nga, wër nga, amoon nga ay entreprise, daanu na. Dem nga ba tëju, ba yow nga jaaxal sa àdduna. Moom la ñu soxla ci leket bii nii. Moom lañ ci gën a soxla. Ngati bu lu gën a neex, nit ki fekkee yow lépp lu nekk ci moom, yow yaa ko def ci moom. Fekkee nit ki moom lépp lu nekk ci moom, fekkee yow yaa ko def ci moom, ñun loolu moo nekk suñu tiitar. Ngati ñun tey amul lu ñu am su dul si suñu taalibe yi lu ñuy am. Suñu nag yi ngay gis fi yëpp ci taalibe yi la ñu ko am. Kër yi ci taalibe la ñu ko am, ci oto yi. Taalibe yooyu nag foog seen yaram set, ñu ut ñoom ñu am, ñun ñu am ci. Moo waral loolu noonu ñun moo ñu génnal lu ñu am. Jël nit ñun fekkee ñoo ko samp, ñoo ko def mu nekk dara. Waaw. Tamit Yàlla day def nit bi nga xam te ne dangaa am, boo nga am ba pare, yaa ngi ragal balaa ngay dellu ginnaaw. Dañu lay liggéeyal bu soobee suñu borom. Amul dara li nga xam te ne mu nekkul cat, nekkul doomu aadama moo la mun a liggéey ba nga dellu ginnaaw. Lépp ci li ngay dox, Yàlla da la koy leeralal, dafay gën a yokk.
Macha Allah, xam naa fi ñuy daanelee ci wàllu ñaan, buñ ci doon wax, fii la ñuy fanaan, muy wàllu examen yi, wàllu bac beeg wàllu BFEM bi nga xamante ni ñëw na. Élèves yu bari nag dañuy dem ci sëriñ yi, ñu leen faral di bindal ay xaatim, ay càngat. Xale yi nga xam ne dañuy def ay examen, bac baa ngi ñëw, lan nga mën a baaxee élèves yi ngir bu ñu la woowee nga mën leen si jàppale?
Waaw, loolu mooy ut rek. Ba léegi ngati ñun booy dugg alxuraan ngay jàng, am da ngay gis ay xale dafay nekk nit bu tëx, que xel bi Naqari.
naqari.
Loolu dañ lay bindal, ñu nee la nga naan. Boo ko naanee, doo fa def at nga mokkal alxuraan bi yëpp nga dem. Am na ñi nga xam te buñ tëddee lépp luñ jàng dañu koy fàtte. Loolu nekkul ci école. Man ci alxuraan laa lay wax. Ngati lépp lu am ci alxuraan, ci wàllum kullum jàng, ci jàng la ñuy wax. Bu waxee jàng ngati man xaw ma ci école dara, man jànguma école. Waaye su xam naa lu may defal nit ci alxuraan, mu Yàlla ubbil ko xelam, mu mokkal alxuraan, mu teel a mokkal alxuraan. Lu muy ut ci alxuraan bi mu am ko, boo ko defalee nit ci école tamit, lu raw loolu lay am.
Macha Allah.
Waaw, loolu nag mooy wàllum ci ut bi rek boo ma wax la.
Ubbeeku bi daal.
Loolu waaw, Yàlla loolu yombalal nañu ko, loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax.
Lan ngay daanele ci wàllu ñaan bala ñoo dugg ci wàllu actualité? Amaana loo xamante ni xëy na bëggoon nga cee wax te laaju ma la ko ci wàllu ñaan bi ngay
Waaw, ci wàllum ñaan. Man lii nii nekkul li nga xamante ne dama ko foraatu. Dama kaa doon na. Boo jëloon suma famille bi fu mu commencé ba fu mu toll ba ci man, amuñu beneen métier su nekkul suñu nag yi, sàmm suñu nag yi ak jàng alxuraan ak suñu liggéey ak suñu sunguf bi. Xamuñu leneen su dul loolu. Lii kese lañu ko am. Suñu kër ku bépp pël bu nekk ci àdduna bi xam na ko. Xam na ñun ñooy nekk kan. Ñoom tamit am nañ ci ñun yaakaar, respecté nañ ñu bu baax. Yaa ngi dégg. Ñuy yàq ñaan nag ñun bokkuñu ci.
Dëgg la.
Nit nag lépp loo munta def, am nga mun nga ut. Bu la nekkee nga da ngay ñaan, waaye bul yàq. Booy wax na nga xam loo ci wax. Booy jëflante ak nit ñi kama ne looy jëflante ak nit ñi, ngati adduna bi tey jàkk sonn bi nga xam te am na ñi nga xam te ne gëmatuñ wàllum ñaan. Ñun ñooñu lañ ci soxla.
Ku dem ba nga ne ñaan amatul, gématoo wàllum ñaan, gématoo sëriñ, kooku la ñu soxla, ñu toog ak yow, ñu liggéey Yàlla, ne la teel sa xaalis, ñu liggéey Yàlla boo yow fépp fu ñu dingat sëriñ, da ngay taxaw nga xeex ak kooku. Ngati di nga xam sëriñ am na. Ñun kooku la ñu gën a soxla. Ki nga xamante ne dañoo laa nax wala dangaa gémul sëriñ tan, kooku la ñu gën a soxla, ñu liggéeyal ba nga xam ne sëriñ am na, nga doog a ñëw fay. Ñun kooku la ñu gën a soxla. Waaw, lépp li nga xamante ne li commencé ba ci Yàlla mu def ko ba ci yonante bi ba fu ñu toll ni, loolu nit munul wax amul. Loolu da ngay wax nit ñi dafa am ci ne yow gisoo ku la ci doy wala gisoo ku mun a faj sa soxla. Loolu moom xam nga loolu munul nekk. Waaye tamit ñun dañuy ñaan Yàlla ci lu ñu nekk ak ci lu ñu Yàlla may. Mu ngi ñu ci sutural, ñu ngi ñaan Yàlla mu ñu koy defal. Yàlla nañu koy ci Yàlla yàggalal fii. Taalibe yi, képp ki nga xam te ne jug nga ñëw ut ci ñun, Yàlla narul faj sa aajo, Yàlla bu ñu woy sax bul ñu jot. Yàlla bu ñu gisanteeg yow. Dañuy ñaan Yàlla képp ki nga xam te ne Yàlla nar na faj sa aajo, boo fi ñëwee Yàlla na Yàlla faj sa aajo. Uutu ñu ci kenn si ñoom kaalis. Koo ci ñëw da ngay téye sa alal, dañ lay liggéeyal ba nga gis, nga doog ñu jox sa alal.
Macha Allah.
Ngati loolu noonu la bindee ci Alxuraan. Noonu la bindee ci Alxuraan. Ngati sabab ngay sabablu sa diggante ak sa borom. Balaa nga ci sabab, nit ki na nga ko digal mu def lu mu war a def. Yow nga def li nga war a def, ngeen bàyyi ko ci loxo Yàlla. Ngati munoo ne nit indil million ma liggéey Yàlla, ma liggéey Yàlla di nga gis. Yàlla mooy maye.
Yàlla mooy maye.
Ñu ngi ci sant Yàlla nag, képp kuñ ci digaaleel, yaa ngi gis. Ngati lépp lu ñu am ci àddina, ginnaaw Yàlla ak yonent bi ci lañu ko amee. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Waaw, dañuy wax nit ñi tamit nañu gën a góorgóorlu. Àdduna loo gis góorgóorlu rek. Waaw, xale yi nañu gën a jàng, ñu toppatoo Alxuraan bi ñu jàng, ñu donn sunguf ñi, nañu toppatoo sunguf bi ñu jàng. Boo nekkee doomu sëriñ wala nga nekk sëriñ, na nga takk sa ndigg nga ut xam-xam balaa yaa ngi toog. Na nga takk sa ndigg nga ut xam-xam. Ngati loolu kay ndamoo. Dara génnul nga nekk doomu sëriñ nga ñëw. Fépp sa maam fu mu doon, sa papa fu mu doon faje ñaari aajo, nga ñëw di fa faje ñetti aajo. Bépp taalibe bu nekkoon si sa papa, boo sa papa génnee àdduna nga ñëw taalibe boobu noonu mu nekkaat si say suuf tànk. Loolu dara génn ko neex. Waaye lu gën a bon, sa papa génn àddina, taalibe yëpp daw ñu tasaaru. Loolu noonu yow sa gàcce la. Loolu la moo koy def na ñàkk jàng moo koy def. Ñàkk ut xam-xam moo koy def. Ñun nag ñu ngi sant Yàlla. Bu dul woon lii télé la, ba léegi dinañ la jox ay nit ñu wax la fan lañ jaar ak ñoom, ñu wax la fu ñu jaar ak suñu waajur. Ba léegi dañoo nangul. Ba léegi ñu ngi si ñun. Ñu ngi ciy sant Yàlla. Ay kilifa lañ tey, lu nekk ñoom yor nañ ko ci àddina bi. Waaye ba léegi ñu ngi ñuy nangul ci lu ñu doon, ñu ngi ñuy nangul tamit lu ñuy ut ci ñun. Xam nañ suñu papa fu mu nekkoon tey, ñu ngi sant Yàlla fu ko gën lañ nekk. Nga ñun ay xale lañ, ut nañu. Tey jii lu bari ñun mun nañ ko def. Man mun naa nekk fi di wird lu ko jëlee tey boobu 9 heures suba. Ngati noonu lay defee. Mun naa jóg léegi ma julli 100 rakk. Ci su may ñaan guddi bi bu jotee may ñaan Yàlla. Loolu boo demee ba nekk mag mënatoo ko, ngati liggéey ci xale la gën a neex. Waaye nag lépp looy def nag na nga da ngay liggéey de. Boo buggee am da ngay liggéey. Waaw, da ngay liggéey. Nit ñi boo leen buggee am, da ngay liggéey. Waaw, waaw.
Ay naxe, ay naxe mayewul dara. Ñi doon naxe sax léegi
du yàgg, mun nga am dara waaye du yàgg.
Du yàgg. Du yàgg. Macha Allah, macha Allah. Alors fi ñuy daal ne mooy wàllu actualité, xam nañu àjjuma bii di ñëw, waa ñi nga xamante ni ñoom ñooy opposition bi dañoo woote marche ne buñ leen te joxuñu leen autorisation. Lan nga ci gis ci coowul Ousmane Sonko Macky Sall jeexagul daa mel ni?
Waaw, xam nga man kam wàllum ñu nekk ci nguur. Xam nga Yàlla dafa dogal bu ma juddoo bu ci jëlee ci Abdou Diouf ba léegi, ba ci Ablaye Wade, ba ci Macky Sall. Kenn képp ki ci ki nga xamante ne yow yaa toog ci réew mi, Yàlla def na ku ci nekk dafa am ak ñun kóllëre, dafa ñu respecté. Amul kenn si ñoom ki nga xamante ne boo toogee di nga ñëw fii bu ci kër gi, nga ñëw nga dooleel kër gi, nga xamal leen tamit yow la fi Yàlla teg. Ngati loolu la ñu fekk ak suñu maam yi, fekk leen ak suñu papa yi. Ñun forluñu ci kenn nag. Nekkuñu ci fenn, forluñu ci kenn. Ke ñëpp suñu taalibe lañu. Kii tamit tey kii ñëw di def noonu, moom tamit suba Yàlla mun na ko fi tegaat. Waaw, Yàlla mooy fol, moom mooy folli. Waaye nag fitina kam baaxul. Loolu kam Yàlla moo ko njëkk a wax, fitina baaxul. Àddina benn fitina baaxu ci. Ngati fitina da ngay yee rek waaye xamoo fu mu yem. Nit mun nga yee fitina waaye munoo wax fii lay yem. Loolu doomu aadama yeekatu fitina baaxul. Nit kenn warul yee fitina. Lépp loo munta def ci àddina, boo xamee ne li mun jur safraan, mun na indi ay jafe-jafe, da nga kaa war a bàyyi. Da nga kaa war a bàyyi. Loolu dara jaru ko ci àddina. Fitina baaxul. Tamit àdduna dafa am ñu jiite, Yàlla dafa am ñu mu jël mu jiital leen. Kaddu mag nangu naa rek moo ci war a mun a tegu.
Ngati kooku da nga xam ne Yàlla moo ko fi jiite. Yow suba tamit bu la Yàlla jiitalee, doo bëgg jiitu boo jeexal, nit ñi ñuy wax, ngay wax, nit ñi di teggi sa wax. Ngati loolu neexul. Waaw. Boo jiitee, yaa moom sa kër wala nga moom sa réew, nga jiitu. Yàlla moo la fa teg. Da nga bëgg booy waxtaan ak nit ñi nga déggoog ñoom. Waaye bu doon bëggoo juboog 100 nit, benn nit ñëw naan la déedéet, li nga wax nekkul ni, fekk tamit ci reewande la ko waxee, loolu baaxul ci àddina. Baaxul tamit ci réew. Dama bu ma sañoon ñoom ñëpp dañuy nekk benn. Bu élection jotee, ku ci ut mu ut, ku ci may Yàlla, Yàlla may nga xam te ne yow la Yàlla may. Waaw, gati Yàlla mooy maye. Nekkul doole, nekkul fitina moo koy maye. Nekkul xeex, nekkul dara moo ko mun a maye. Yàlla mooy maye. Yàlla bu waxee kii mooy toog, fu mu jaar fu moom mooy toog. Waaw, ñu ngi ci ñaanal ñoom ñëpp nag. Yàlla leen Yàlla defal jàmm rek, Yàlla aar leen, sàmm leen. Waaw, Yàlla indi jàmm ci réew mi, mu bañ am benn tolof tolof. Te tamit dinañ ci def ñaan lépp lu ñu mun. Dinañ ci def ñaan képp ku fi bàyyi indi musiba moom Yàlla dina la fi jëlee. Ngati ñun duñu nangu dara luy indi musiba ci réew mi. Déedéet, duñu xalaatuñu ko ci àddina. Waaw, loolu la rek.
Waaw, mi ngi noonu, Thierno Mouhamed mi nga xamante ni macha Allah kilifa la, réew mi yëpp dañu ko nangul li muy def. Ba saa su ne sax def ak moom émission de daal di jafe, waaye ñun saa yi ñu ko soxlaa nag dañu koy nangul ndax suñu wóllëre la. Sëñ bi nag fi ñu daanelee mooy wàllu actualité bi ñu waxoon sànq, dugg nañ ci politique. Fi ñu daanelee gis nañ ni koo xamante ni dafay yëngu ci wàllu seet, Yàlla def mu ñàkk bakkanam yàggul dara. Coow li nag xaw ma commencé cee bari, ñenn ñi gis ni wàllu mystique jug mi ngi ci, ñenn ñi gis ni Yàlla daal moo ñëw. Yow noo ko gisee?
Waaw, gis nga àddina. Nit bu génnee àddina, li nga war a def mooy nga ñaanal ko rek. Doomu aadama bu dee gum nga Yàlla am na, gum nga bu dee xam-xam yonent bi moo ko ëppoon, bu dee bëgg Yàlla, bëgg bu mu bëgg yonent bi bëgg ko benn doomu aadama. Ngati moom moo nekk suñu sabab. Moom lu ko fi jëlee mënul bàyyi kenn ci àddina. Dee nekkul ci nit, nekkul ñàkk jom moo la ko mun a defloo. Sa ngëm-ngëm munu la fi téye. Sa nite munu la fi téye. Sa xam-xam munu la fi téye. Sa alal munu la fi téye. Sa personnalité munu la fi téye. Yàlla moo la fi mun a téye, ngati moo la fi indi. Ku mun a juddu depuis nga nekk si sa biiru yaay, ba Yàlla def la, bu mu def dara ci yow, bu bis bu mu la fi jëlee, moom moo la doon aar. Xamal ne dafa jeex rek. Dafa jeex. Ngati nit kenn amul makkaama, warul am makkaama ci àddina taxaw mu ne kii diw, diw moo ko liggéey bu mu génn àddina. Loolu wax bu bon weesu ko ci biir àddina. Loolu wax boobu noonu warul tokk ci nopp jullit sax. Bu tokkee sa nopp da ngaa war a julli, jàpp nga julli, nga tuub ci sa borom. Yow ku déglu wax bi, waxuma la yow ki ko wax ki. Loolu wax bu bon weesuwu ko. Ngati bis bu nekk nit yi ñu ngi fi génn fi àdduna, fekkee kenn génnewu la fi. Nit mënul génne nit àdduna. Yàlla moo sakk doomu aadama. Moom moo koy neex mu dindi ko. Moom moo koy dindi ko. Moom moo koy neex mu jëlee ko fii nii. Loolu wax bu bon la. Ku génn àddina ki, dañu koy ñaanal Yàlla na suuf oyof kawam. Ñu ñaanal ko Yàlla na ko Yàlla areel aljanna. Waaw, lu des ni ñi ñuy wax nag, ku bon kam dafa bon rek, nit bu bon kam dafa bon rek. Ku bon dafa bon rek.
Ku bon dafa def, dafa bon rek. Jërëjëf. Ñu joxe rendez-vous beneen yoon.
Waaw, jaaraama, jërë ngeen jëf, kontaan naa ci yéen. Ma kontaan naa ci nit ñi yëpp. Maa ngi ñaan Yàlla na Yàlla defal jàmm ñëpp. Yàlla na Yàlla aar mbokk yi yëpp, aar taalibe yi yëpp, bi aar tamit mboolum sëriñ yi. Képp tamit ki nga xamante ne yaa ngi ñaan, di yëngatu ñaan, Yàlla na la ci Yàlla defal sutura, lépp loo ko ñaan fekkee tamit mu ngi la koy nangul. Waaw, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, mi ngi noonu, Thierno Mouhamed la ñu seet si woon, sekkoon ak moom waxtaan, di kilifa gu mag, macha Allah, yëngu ci wàllu ñaan, wàllu seet. Numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi, woo leen ko téléphone ngeen jëflante ak moom, macha Allah, doo leen ko rëccu, xam-xam bu wér te wóor.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا